Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Waa kay mbokk yi, kon ñoo ngi fii ci waañ bi nga xam ne moom la ñuy waañu bi nga xamante ni wàccaayu bis bi, bisub sëñ Mor Dia ba ñuy def fële ca Njar, sëñ Isma di ko def ànd ko njaboot gi yëpp. Ñu ñëw fii nag ci Kayar, comme ni ngeen ko gisee boobu ba léegi rek ci image yi, ñu toog ak soxna si nga xam ne bokk na ci liggéey bi, waaye tamit bokk ci kër gi it. Ñu fas yéene ko laaj tuuti rek ci liggéey bi ak wàccaayu bis bi ak waañ bi ni mu demee.
Salaamaaleykum gaa yu baax yi, maa leen di ziar. Waañ wi moom ku ne xam na ne waañ du dome. Sëñ Isma yeew la, yeew ba matee ñibbi géej, dara jeexu fi ndax lu mu miin la. Sëtub sëñ Mor Dia ba sante sëñ Mor Dia wàcc na, dara jeexu fi. Ceeb yi doy na, ndawal gi doy na, ginaar yi doy na. Ñu ngi ñaan ci barke sëñ Mor Dia maamam lu mu def ren bu déwénee Yàlla def fukkam. Muy xale bu am yar nag, di xale bu am teggin, xam ña ca bokk mu boole leen ci, jël ña ca bokkul boole leen ci. Kon ñu ngi ñaan ci barke sëñ Mor Dia lu mu man ren bu déwénee Yàlla na mën lu ko ëpp. Sama teewaay fii ci waañ wi nag, xale yi jox ma kàddu ci sëñ Isma la jiite, ndax sëñ Isma dama nekkoon ak yaayam nekk bu rafet. Sëñ Isma bisam bi ñetti cër la. Soxna Nogoy Jóob mi nga xam ne moo yor Aana Jóob, bokk ak Aana ndey ak baay, dafa tarbiya njar, dafa tarbiya tarbiya goo xam ne amul wàccaay. Soxna Nogoy Jóob guddee, Aana Jóob remplace ko, nekk fa nekkin bu rafet, di togg lu neex, di yàq, jël ñëpp boole leen. Bis bi ma teewe tey sama yaram day daw, sama yaram day dem ci soxna Nogoy Jóob mi yoroon Aana Jóob. Su ma ci teewee sama yaram day daw ngir jili borom Baxdaat mi nga xam ne dafa nekkoon loxo sëriñ Mor Dia, di loxol Cheikh Modou Dia. Daf daan wax ne man jili duma am jabar, duma am doom, urul ay ni yaa ngi may xaar. Aana Jóob mi yaayi xale yi di leen daan da ko daan fóotal ba mu set, di loxoom di xaritam. Kon bis bi ñetti cër la, lu ci Isma def rek doyul. Daf cee nekkal Nogoy Jóob mi ko yoroon ba tax mu ne ca kër ga, nekkal ci jili borom Baxdaad mi nga xam ne dafa nekkoon loxol sëñ Mor Dia, di wàll yu kamaal wu nëbbuwul, ni woon dama am soxna dama am doom, mu nekkoon loxoom yor ko. Kon maa ngi ñaan ci barke sëriñ Mor Dia lu mu man ren bu déwénee Yàlla na ko man. Te Isma nag dafay nekk tama ñaari boor, ndax soxna Aram Fall mi nga xam ne moo jur Baye Maam Mor mi juróo Isma, sëñ Moussa Fall ay baayam, bokk ak Cheikh Ibra Baye. Ñu indi ko ca kër ga nag, jox ko Cheikh Mor Dia, mu am ca Maam Mor ak soxna Ami Siis ak sëñ Abdou Bousso nijaayi sëriñ Fallou. Kon yal na Yàlla dolli jàmm, bu doyee ñu def noonu ba ëllëg.
Xewal yi mën nañoo xam xewal yi nan lay doxee.
Waaw.
Ba ngeen dooree ba léegi taxawaay bi, ndax bis yu mel nii waañ da ci am solo.
Waaw, li ma la waxoon ci lay dolli. Sëñ Isma lu mu sonk daan ko. Dañu wax ne nag nan commencé ci ginaar ba ci nag ba ci gëléem. Alfatma ceebi jën lañu def, su ngoonee ñu def sunuy soosi ginaar ak vermicelle. Boisson baa ngi ci biir, café yaa ngi fi, ñu ngi xewlu soo ba tey. Tukulóor bi ci jam-jami ci ndóomar ndey ja Yaasin, xureja boy sanu yaan ma boy sanu sanu faa Yaasin. Sëriñ Mor Dia la Sëriñ Tuubaa dénkoon jandeer, mooy borom 20 kuyul jinne yi. Lu nu guddi guddi njar la nuy fanaane suba te ñu dellu ngoro gore. Sëñ Isma lu mu song daan ko.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki murid yi, mbokki jullit yi safoo saa su nekk Jazboul Mouride TV, ñu ngi leen di nuyuwaat gën gi nuyoo bu baax te di leen siyaare. Ni ngeen ko gisee si image yi, subaak léegi ñi ngi ànd ak yéen Di leen wan li nga xamante ne moo xew fii si nekk barab bu tedd, barab boo xamante ne nii day dëkk boo xam ne sëñ Touba jaaroon na fi, muy dëkk boo xamante ne ay murid yu baax ñoo fi nekk. Waaye kenn si murid yooyu nag di sëtu sëñ Mor Dia, di sëriñ Isma Dia, moom sëriñ Mam Mor Dia, moom sëñ Mor Dia, amal fi bis woo waa Jazboul Mouride comme niñ leen ko waxee woon. Fépp foo xamante ni daayira ngi fa, mu def daayira bu ñu wooyee dañ fa ñëw, waaye ku am cant it boo ñu wooyee dañ fa ñëw, ku daayira bu am ziar wala nit ku am ziar bu ñu wooyee danañ ñëw. Ñun waa Jazboul Mouride taxawu ko nañ war a taxawee ngir wane liggéeyam boobu wala liggéey li nga xam mooy daayira boobu. Sëñ Ablaye, tey ñi ngi fii Kayar si bisu sëñ Isma. Gis nañ tey mbooloo mi teel na ñëw wuyu si fii nii si quai de pêche bi.
Jërëjëf sëñ Mbaye, comme ni nga ko waxee rek, ci suba ba léegi ñoo ngi jël bis bi, ndax bis bi bañ xëyee ba léegi ñoo ngi ci. No dama doon nañ leen ci waañ bi, waxtaan ak ñeneen ci waañ bi, wàccaayu bis bi ba ci bis bi. Boo xoolee heure bi guddi na, mbokk taalibe yi ñëpp ñu ngi ci biir baas bi, mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñëw teewal sëñ Isma. Sëñ Isma nag di jàmbaar joo xam ne surtout sëñ Mor Dia Njar la. Sëñ Mor Dia di jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall, dëkk fële ca Njar, waaye ñu ñëw fii nag tey ci Kayar ci bis bi nga xam ne mooy wàccaayu bisub Njar, ndax sëñ Isma dane bis bi daf cee am ndigal di ko def, waaye mi ngi koy def di ci jublu wàccaayu bis ba nga xamante ni ndax lépp loo gis dafay am gàttandu. Kon bis bi mooy bis bi nga xamante ni moom la ñuy gàttandoo, bis bi nga xam ne moom la ñuy defal Serigne Mor Dia. Ñu ñëw fii nag tey ngir fas yéene koon comme bu waa Jazboul Mouride ni leen ko waxee rek, mboolem fu daayira am wala cant wala ziar dinañ fa ñëw wanal leen bis bi, waaye mu dëppook tamit li nga xamante ni moom ngeen bëgg. Kon sëñ Mbaye, xam naa ne jàngee tàmbali na, cérémonie officielle bi ci kanam tuuti, xam naa ne am na kàddu yu am solo yoo xamante ni njaboot gi dinañ ko yëkkati, rawatina njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, ndax sëñ Isma dafa bokk ci daayira surtout maam Cheikh Ibrahima Fall yi, di ci liggéey liggéey bu am solo waa Jazboul Mouride. Sëñ Modou Fall mu sëñ Amdi Yaasin teew fi, sëriñ Cheikh Fall Baye Góor moom sëñ Abdou Fall Louga moom Cheikh Moussa Fall teew fi, waaye tamit sëñ Modou Fall moom sëñ Abdourahim Fall teew fi, mboolem njaboot gi, njaboot gi sëñ Touba gi yëpp, sëñ Abdou Khadim Fall surtout sëriñ Baara tamit teew na fi. Kon mboolem njabootu sëriñ Touba, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall teewal na sëñ Isma, mboolem xarit yi, mboolem am di jàmb yi, mboolem waa kër gi yëpp oteesu àndandoo ak moom ci bis bi ba mu agsi fii tey sëñ Mbaye.
Jërëjëf sëñ Ablaye, ni nga ko waxee ñoom ñëpp ñëw nañ, waaye ay mbokki boppam ñi nga xamante ne ñoom la bokkal sëñ Mor Dia, ñi ngi ñaanal xalifa bi bu baax sëriñ Modou Ami Sey mu yàgg fi lool moom te wér, waaye di ko ñaanal xalifa ak baayam, xalifa ak sëñ Mamor muy sëñ Modou Dia, moom it gis nañ ko tey taxawaay bu rëy bi nga xamante ne am na ko subaak léegi. Waaye ñi ki nga xamante ne mooy sëriñ Saliou di ki nga xamante ne mag la si Baye Isma, waaye njabootu sëñ Mor Dia gi ñëpp ñëw nañ, kenn manqué wuñ. Rakkam ji sëñ Mourtala gis nga taxawu gi nga xamante ne taxawu na ko, ak mbokki bokkam yi nag ñoom sëñ Abdoulaat, xaritam yi nga xamante ne ñoom lay àndal, ñoom Baye Fall Seck ak murid yooyu nga xamante ne ñoo ne fii Kayar di fi yëngu, di liggéeyal yàlla, di liggéeyal sëñ Touba, ñoom ñëpp tey ñëw nañ. Noonu la ñuy àndee daal di tàbbi si biir sëñ Ablaye, wan leen li nga xamante ne moo fa am. Ni nga ko waxee, dañ fi jël jàng yi nga xamante ne am na fi, kàddu yi mat a jël yi dañ ko jël, mbooleem loo xamante ne nii bu ngeen ko gisee mbaa ngeen dégg ko di ngeen ko dundandoo ak ñun fii, incha allah dañ leen ko wan. Kon nañu àndandoo ñu daal di tàbbi si biir wan leen la nga xamante ne tey jii moo xew fii si baas bi fii si Kayar. Kon bismillah, jërë ngeen.
La ilaha illallah Fall, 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 Fall la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, Fall la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Fall la ilaha illallah, Fall la ilaha illallah, Fall la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah.
Fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah.
Ok, sëñ Cheikh Fall Baye Góor, moom sëñ Abdou Fall Louga, moom sëñ Modou Moustapha Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, bokk ci ñi jiite daayira Jazbul Murid, moom laa toogal fas yéene ko dékk suñu micro rek ci jëmm ji nga xam ne mooy sëñ Isma, ci bis bi nga xam ne moom lay def. Mu mel ne seen kóllëre yàgg na, rawatina daayira Jazbul Murid. Ku miin daayira Jazbul Murid miin ci sëñ Isma. Yan kàddu nga ñuy baaxee ci jëmm ji?
Waaw, jërëjëf sëñ Ablaye, ñu ngi lay ziare bu baax, di ziare mbokki taalibe yi nga àndal ñëpp, di leen ñaanal suñu borom, di ñaan suñu borom boole ñu defal tawfeex bu baax, di ziare bu baax sëñ Isma mi nga xam ne xëy na moo ñu tax a jóg, te loolu nga wax ci moom rek, ñu ànd liggéey boo xam ne xëy na njabootu Cheikh Ibra gi yëpp ñoo ko séq, mu doon si jàmbaar lool nag. Mën naa ni sax bëri na ay jëf yu mu siy jëf yoo xam ne daanaka du bëgg ku ko wax, waaye lépp nag day dellu ci maam yi rek, ndax xëy na maamam di sëñ Mor Ja Njar xëy na daa bokkoon si ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci ëttu maam Cheikh Ibra. Kon moom bu ñëwee liggéey bi ñu seq, xëy na mu siy jëf ay jëf yoo xam ne yu kawe la, yell na bu ñëwee fii ñu fësal jëf yooya si ay mbokkam. Waaw, di jëf yoo xam ne wax dëgg yàlla jamono ju nekk da koy jëf, muy ñëw ci fee ci daara maam Cheikh Ibra, doon koo xam ne wax dëgg yàlla boo gisee rek di nga di li ngay njëkk a nemmiku ci moom, di nga xam ne ab taalibe la, te loolu rek moo am solo, ndax lu mën a doon rek boo ko dee jëf te xëy na àndut ak taalibe lalu ko rek, jëf ja daanaka mën naa bañ a safe. Waaye boo gisee rek lépp lu muy jëf, jëf yooyu ma tudd yëpp bu koy jëf da koy boole am taalibe gu mat sëkk. Kon ñu ngi koy ñaanal baax suñu borom defal ko tawfeex, bis bi fi mu bëgg mu egg fa suñu borom defal ko ndam mu egg fa baax. Tey li tax mu koy def it yaakaar naa mooy waajale ko màggalu maamam kooku di sëñ Mor Ja Njar. Kon loolu rek pëseef la, ndax lépp lu si juddoo foofu la jëm. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex baax, yéen it mu defal leen ko. Asalaamaaleykum.
Ok, sëñ Modou Fall moom lañ toogal, moom sëñ Abdourahim Fall, ñu ñëw teewal sëñ Isma ci bisam bii. Sëñ Modou, ñu ngi lay siyaar bu baax. Lan mooy sa teewaay tey ci bis bi ak jëmm ji nga xam ne muy sëñ Isma, ngeen bokk liggéey boobu di daayira Jazbul Murid bi?
Alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi sant yàlla sunu borom bu baax, di sant sunu ñaari waajur, waaye di sant sunu yaakaar tey ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Mustafa, di jaajëfal Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina bu baax a baax, waaye di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér, waaye di ci ñaanal itam sëriñ Amdi Modou Mbenda, jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall bi, sunu borom taxawu ko, yàggal ko fi te wéral ko, li mu yéene liggéeyal Cheikh Ibrahima lépp mu jëfe ko. Waaye di ñaanal ñoom itam seen kilifa di sëriñ Modou Ami Sey, sunu borom guddal fanam te wéral ko bu baax te dolli ko kàttan ak wér. Waaye di siyaar sunu kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk ci jotaay bi, di sëriñ Sëñ Sidi Muxtaar me, sëriñ Modou Amdi Yaasin bi ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci jotaay bi. Waaye di siyaare sëñ Isma loolu baax, ndax da di sunu xarit lool, di xarit bu yàgg boo xam ne waajuram di sëriñ Mamor Dia moo yëkkati woon loxoom, yëkkati sama loxo boole ñu damaa bëgg ngeen ànd liggéey bi nga xam ne dañ ko fas yéene liggéeyal Cheikh Ibra, ngeen ànd liggéey boobu. Boobaa nag ni léegi mu yàgg, waaye bis bu set da koy gën a yokk, da koy gën a féddali, da koy gën a jëmale kanam, waaye dara del ci ginnaaw. Ñu xam ci moom nag ab yar, xam ci moom it ay teggin, xam ci moom it fonk yoonu wa maam bii, waaye fonk itam waa kër Cheikh Ibra Fall gi. Bis bu set lu nu mën a xewle ci daara Jazbul Murid bii, muy guddi muy bëccëg, sëñ Isma dagg na ay yitteem, dagg ay soxlaam, ñëw ànd ko ak ñun, ànd ko tam ak suñu jëwriñ ji di sëñ Modou Fall, ngir bëgg liggéey bi rek jëm kanam. Kon moo tax bisam bii su ko amee muy waajkaayu màggalu Njar mu woote ko ngir fàttali ci waat maamam ak waajuram ya. Kon ñun jaaroon na ñun itam ñu dagg suñu yitte, dagg suñuy soxla, ñëw fekk su ko jàppale ko tamit ci bisam bii, ndax luñ ko fi defal rek dañ ko koo fay, ndax moo nu ko ji. Taxawaayam rafet na, am na ab yar, am na ay teggin, te gëm na sëñ Tuubaa, waaye gëm na Cheikh Ibra Fall. Ci ak taalibe rek nga koy fekk, ci ak taalibe rek itam lan ko xam. Yàlla mi nu tiim xam na loolu. Fekk na moom fële ma nekk Njaañ ñaari yoon ba ñetti yoon, te foofa defe naa ñëw. Kon ku la fa fekk am na lu ko yëkkati, te lu ko fa yëkkati dara taxu ko foon a jóg lu dul xeeñ ci Cheikh Ibra Fall képp.
Ak bëgg gum bëgg Cheikh Ibra Fall ak bëgg koo liggéeyal moom moo ko indi foofu. Kon bisam bii daal yàlla na ko ci sunu moom defal ay ndam yu kawe njort ba lim ci yéene te naal ko ci saa borom defal ko ko, dem ànd ko njaboot gi yëpp, dem ànd ko ak ñun itam. Di siyaare itam seen kilifa itam sëñ Modou mais waaye itam di siyaare itam kilifaam itam sëriñ Saliou Dia. Waa di leen ci siyaare ñoom bu baax, di leen ci ndokkale ci bis bi te di leen ci ñaanal bu baax, te di ko sàkk ci ñoom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ba léegi ñoo ngi fii ci bis bi, ñu taxaw ak soxna maam Xari Mbàkke di leeru Serigne Mountakha, di ko ñaanal baax suñ borom yàggal ko fi te wéral ko. Serigne Mountakha jàmbaar, xalifa général des Mourides. Soxna maam Xari, ñoo ngi lay siyaar baax, di la laaj rek sa teewaay ci bis bi, lan moo nekkoon sabab bi ak jëmm ji nga xam ne muy Serigne Isma. Di la siyaar baax nag, di la ñaanal suñ borom yàggal la lool te wéral la.
Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi delloo siyaar bu baax a baax, di nuyoo bu baax a baax, di sant mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi fekk yëpp, di wax ne suñu teewaay ci bis mooy Serigne Isma day suñu wóllëre lool, doon nit ku baax, doon taalibe Serigne Touba, di taalibe Maam Cheikh Ibrahima Fall, te ñun amuñu lu dul Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Kon lépp loo xam ne dañ ko wooteel Serigne Touba rek ak Cheikh Ibra, ñun ñu ngi ci biir. Serigne Isma nag doon koo xam ne ku baax lool, ku yaru lool te yaatu. Kon lépp loo xam ne mi ngi koy taxawal rek, mu jaral ko mu jug ñëw ba ci sama kër wax si ma ko, dañ ciy ànd ak moom ci bis boobu. Ndax bu ñu sañoon dañuy toog ba mu jeex, waaye xëy na xaw a sori rek moo tax ñu dagg ko, waaye kon dañuy toog ak moom ba mu jeex tàkk. Ndax dëgg yàlla Sëñ Isma jar na ko, ku baax daal la, baax daal lañ xam ci moom, taalibe Sëriñ Tuubaa bu bëgg Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, loolu rek lañ xam ci moom ak maamam ju baax ji Sëriñ Mor Dia. Kon nag ñu ngi koy ñaanal bis bi muy taxawal ci waajal màggalu Sëriñ Mor Dia gi, yàlla na ko ci yàlla defal tawfeex ba at mu jot di gën di dàq moroomam, te lépp loo xam ne moom la ci séentu rek mu daje ci lu kawe njottam ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, barke Sëriñ Mor Dia. Jërë ngeen jëf, jërëjëf.
وسيلة صلى عليه من لا تبديل رفعت خدمتي إلى الماء السند ولي سوانا ساح كل من فرد هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب والكثير القليل تهلك باخ لا يزال سمدا على النبي ورسول أحمد أبقى سلام الكريم الصمد على النبي وسيلتي محمد على النبي وسيلتي محمد أبقى سلام الكريم الصمد. يا الله يا خالي يا مقتدر يا من يا جود يقتدر ناديتك اليوم وقبل اليوم ولي جعلت الفطر فوق صومي جئت بذا القصيد ساكرا لك به وقبل ليقلت فضلك زدت قصيدتي سكارا ولم تزل يا مالك سكارا أكرمتني كرام من ما زابل وكل ما أردت منك الفعل آتيتني يا ربي يا ربي لدنك ذكرا حكيما خرجي ذلك بارك لي يا ربي وربي وخيرا وجدت بالمعرب ملكتني بكونك الكريم ما خانني التبصير والتكريم أعطيتني من خيبة كلما مدى من الظلم تظلما كان دائما معلوم ولقد بما الخير ساها كل من غاد أكرمني بقل هو الله أحد ربي ولم يكن له كفوا ناداني الله الكريم صمد تناديا به كفاني القمد وجاني الأكرم رفع الكرم والدرري بخير رجل سلم أسأله كونتي الخسيدة خارقة لعادة مفيدة. يا حي يا قيوم صل بالسلام على الذي جاء بأحسن الكلام على الذي جاء بأحسن الكلام
بالله رب الفرح من شر ما يخلق وما خلق. بسم الله الله والرحمن والمالك الرحيم ذي الأسمان. الحمد لله الذي أحسن إحسان من ليس يزال محسنا. أشكره بالعقل والفقه مع تصوف وبالذي لي جمال. وأفضل الصلاة والتسليم على الذي خدمته تغليب. قل ما يخلو بكم ربي لولا دعاؤكم خلقت كلي لكريم وبخاء توبي خير كرام وخلت بخبخا. خلقت كلي لكريم وبخاء توبي خير كرام وخلت بخبخا. لك كتابي ساكنا ورقا يا سيدي شكرك ورقا. محات عني الرياء والوسخا يا هاهرا يلوم من تبسخا. أمرتني قبل دخلت البتقى باليمن كل ثم تقى يا من كل من تبقى لك بسيف من أخالف التأوخا لك ومن قد خالفوك دوخا. عاودتني لك به فسيقى بجاهه يا خير هذا سيقى. اقهرني لي كل من تبلخا وليهم مهلك سيد جرخا. بجاهه لي عناية دخلخا يا من خبت كل من تدخدخا. كفيت الغاب ما تجخجخا من الليالي فسكت بجخا. محوت عني الأسى والوسخا فبي قسم لا جنة قال عنك فتي رقا وللكون فتى مسرقا بجزء صلاته فانطلقا بمكة الكريم ربي أطلقا. بكت بياسلاخ لم يسقا حقد لها وأبدا لم يسقا. يا مهديا إلي ساخت بخا هب لي فراقي كل من تبتقى لكنت في البحر فصرت سمخا. إن الإله فليوجه سمخا. وجهي لا يباسر بقابه ورمي كل لا وبقى لساقنا مسلسل الأحمق بأمي مرتضى وطبق إلي وجه من يوسف بطقا. ورأس كل انتخاب كدقا دعاء من قريب سرقا. اسمه وسيد الفتى المسرقا. عظم ذابا دائما حتى يخا من دينهم دين على المطيخا. عجب من ما سال ليس من نقا. دعاء القديم الفرقا. آتيك آتيه دواما وفقا. أحداه يا خيام أخفقا. كان لمن سيف الجهاد امتسخا. خير صلاة بالسلام نسقا. محمد من خلق فيه بخبخا. والآل وصحبه وكل وبخا. وجعل خلامي ومدادي لله وللرسول جنة من كل لا. واجعل كتابتي كالأحمار السارقات ليخلف آمالي. واجعل لوجهك الكريم خطي بركة للوزر ذات خطي. واجعل بجاه المصطفى حروفي في أعظم الغرور والمعروف. واجعل به نظمي فوق الصوت وغيره من مانعات اللوم. وخلد التبصير والتامين لي أبدا ماردا. آمنا آمنا يا ربي بحق وجهك يا واحدا ليس ينافسك. آمين يا ربي وسروري وفيك بالمختار كل أمر. آمين يا ربي بحرمة النبي والخلق مني كل در جانبي. آمين يا ربي بحرمة الجدال وحرمة القرآن وحرمة الجلال. وكن إمامي وكن خلفي وكن وسطي وفي يميني شمالي يا رجائي. كن معلم الحي الذي ليس يموت الخلق أبدا لا تموت. يا ذا الجلال يا متعالي يا خير والي أجل.
Comme ni leen ko waxee woon rek, ñoo ngi fii ci bisub Serigne Isma Dia bi. Sëñ Xaadim Ndiaye Kayar moom lañ toogal nii, di jàmbaar lool nag ci yoon wi, waaye nekk fële ca Lamp Fall dafa liggéey liggéey bu am solo, war a def waxtaan bi ci kanam incha allah rabbi. Ñu fas yéene ko dekk micro bi ci ay kàddu yoo xam ne dina jëm ci bis bi, rawatina sëñ Mor Dia Njar, seen kóllëre gi nga xam ne amoon na ko ak seen waajur ya, rawatina sëñ Isma mi nga xam ne kóllëre googu mi ngi koy feddali, waaye ci yow mi nga xamante ni Kayar nga dëkk, waaye di doo nekk koo xamante ni waa Kayar lañ lay sagoo ci sëb liggéey bu am solo. Ñu fas yéene laa laaj rek lu jëm ci sëñ Mor Dia Njar ak kóllëre gi nga xam ne amoon na ko ak seen waajur ya.
Asalaamaaleykum.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ne dañuy topp seen chaîne bi nga xam ne mooy Jazboul Mouride, ñu leen di nuyu baax, di leen siyaar, di leen baal wax, di leen baal. Jërëjëf sëñ Ablaye ci laaj bu am solo bi. Bis bi li ko waral mooy sëñ Isma Dia mi nga xam ne doomi sëñ Maam Mor Dia la, mu sëñ Mor Dia da koo jàpp taxawal ko ak mbokkam yi nga xam ne ñoom la ànd ñëpp ak kilifaam ngir di ko waajal bis bu màgg boobu nga xam ni mooy bisub sëñ Mor Dia bi nga xam ne mooy tombé 19 ci weer wi. Waaye nag sunu diggante ak ñoom ak bokk da cee am, bokk deret, ndax sëñ Mor Dia mi nga xam ne mooy seen maam ak maam Ndongo Ndiaye mi nga xam ne moo jur sama waajur, ay doomi ndey la noonu. Maanaam sama waajur góor mag la ci waa kër sëñ Mor Dia yi, maanaam muy kóllëre gu rëy boo xam ni fi leen ko fekk ba noppi pas-pas boolewaat na, pas-pas boolewaat na, ndax ñoom ñëpp ay taalibe sëñ Tuubaa lañu. Ñoom sëñ Mor Dia ku ne xam na ni ku liggéeyal Yàlla la, ku liggéey yonent bi, ku liggéeyal sëñ Tuubaa, ku liggéey Seera Faal ba am li ma am. Kon loolu te pas-pas dafa am doole ci nit. Kon faw kenn ku nekk da ngay nangu sa morom. Moo tax yoon wi nga xam ne sëñ Mor Dia xàll na ko, muy liggéey bu rëy mu def ko ci tund wi. Kon képp ko sosu ci moom am nga cër fii, cër boobu nag ñoom dañ leen ko fàggul, kon faaw ñu jox leen ko. Waaye li ñu boole daal kóllëre gu rëy rëy gu màgg a màgg la, ndax sëñ Isma mii waajuram bu góor muy sëñ Maam Mor sama kóllëre bu rëy la woon, magam sëñ Abdou Boussa Dia bañ nañ ko fu ñuy dem ci tund wi ñu ñaar ñoo daan ànd ci barab yu nekk, ndax sëñ Tuubaa moo nu boole. Muy kóllëre googu. Kóllëre googu nag bi sëñ Abdou jógee, sëñ Maam Mor jóge fi, ñoom ñii fi nekk dara sëñ maanaam sëñ Isma mii boo woote bis bi tey ak magam sëñ Mor ak mboolem ñun bokkal ñëpp, maanaam ak sëñ Saliou Dia mi nga xam ne mooy seen kilifa, ñoom ñëpp kóllëre googu ñu ngi koy sàmm di ko doxal doxin wu rafet woo xam ni ñu ngi ci sant bu baax a baax. Kon pas-pas bu rëy moo nu boole, muy bëgg si ànd ak nekk taalibe sëñ Tuubaa ba noppi nag Seera Faal boole nu, ndax Seera Faal moom beneen mbir la suñu diggante ak ñoom. Sëñ Mor Dia boole waat nu ci ak bokk ak pas-pas ak diine.
Mbokk yi, maa ngi toog ak sëñ Modou Dia, bokk ci njaboot gi waaye di mag ci sëñ Isma, di kilifaam waaye tamit di xalifaam. Ñu fas yéene koo laaj rek tuuti ci bis bi nga xam ne sëñ Isma mi ngi koy defal, di ko dafi def wàccaayu bisum njar. Ban taxawaay la ci sëñ Isma am ak teew bi nga xam ne teewal ngeen ko ci bis bi, ak kan mooy sëñ Isma?
Ñu ngi siyaara baax, di sant ñëpp, di leen siyaare, di nuyu mbokki taalibe fi toog yëpp. Nga xam ne Sëriñ Isma day suñ rakk joo xam ne day rakk ju baax, rakk joo xam ne dafa dégg ndigal te musuñ kaa séen si lenn loo xam ne lu ñuy tere la. Te bis bi dan kaa def si ndigalul xalifa bi muy sëñ Mujj Ami Sey, di bis boo xam ne da kaa def pour waajtaayu màggalu Njar, am si ndigal loo xam ne nag ñëpp ko commencé ñaanal ko si pour mu jëm kanam, ndax dafa doon jàmbaar si màggalu Njar. Même bu dul bis bi sax, bu dul bis bi da siy jëf-jëf yoo xam ne day kawe suñ jort, ñun dañuy toog di ko seetaan rek. Daanaka màggal gi lu fi xew wàllu berne yi nag yi depuis bi si sëñ bi jógee ba léegi moom moo gàddu lépp. Kon duñ def lu dul di ko si ñaanal, di ko ñaanal bu baax si jëmmi Sëriñ Mor Dia, ndax mu gën a yokk, gën a jëm kanam ba lépp lu mu si seen sëñ Mor Dia fekk ko si.
Sëñ Modou, sëñ Isma ban taxawaay la am ci bis, ci daayira bi, rawatina seen diggante, rawatina seenub ànd di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall?
Ok, auzubillahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridina, di leen jaajëfal bu baax a baax sëñ Ablaye ak mboolem waa site Jazboul Mouride ak mboolem mbokki taalibe yi ngeen àndal yëpp. Di am mbégte bu baax ci teew ci barab bi di Kayar, muy ci teewaayu ci taxawaayu sëñ Ismaïla Dia, di sëtub sëñ Mor Dia Njar, di doom sëñ Maam Mor Dia. Sëñ Isma nag day kenn ci njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi, di suñu lépp nag. Nga xam ne bis bi mu wooteel sëñ Mor Dia Njar, bu nu ko woote woon fii ba fa gën a sori ci àdduna, danañu jaral ñu taal sunu oto wala ci luñ mën a dugg ngir mu yóbbuñu fa, danañ ca mën a dem, danañ ca dugg dem ca bu soobee Yàlla. Ndax wolof yi dañ naan koo naan xawma nu ma koy def, nam la defa tax. Sëñ Isma nag day ab taalibe, Di koo xam ne ni am na cër ci maam Seex, ndax sëñ Mor Dia Njar mooy maam, te Seex sëñ Mor Dia ku ne xam na digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Mor Dia jàmbaar la woon lool, di wàlliyu kamal, di jëmm joo xam ne nii tamit addunaam dundam gépp da koo jeexal ci liggéeyal Sëriñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba fii nga tund jandeer wii mu ñëw tamit ndigal ko fi indi, mu taxawoon fi taxawaay bu rafet boo xam ne ni waa tund yëpp xam nañ ko, wala waa àdduna bépp ci sowu jant ñëpp xam nañ ko, sëñ Mor Dia Njar. Dañuy ñaanal sëñ Mor Dia suñu borom yokk leeram, yokk yërmandeem bu baax a baax te taas ñu ci barkeem ak mboolem njabootam nga jiitu ñëpp. Di ñaanal sëñ Isma way juram dafa nekkoon suñu xarit lool, mu sëñ Mamor Dia di doom sëñ Mor Dia Njar. Ñëw na suñu kër ay yoon, ñëw seet si ma, di suñu mbokk, di suñu lépp. Ak sëñ Abdou Boussa Dia ñu koy ñaanal moom it saa borom dolli leen a yërëm te jéggal leen ak mboolem seeni mag ak seeni rakk. Waaye daal bis bi suñu teewaay mooy taxawaayu sëñ Ismaïla Dia, ndax day jàmbaar, di ko baax, di ko bëgg lu baax, te Cheikh Ibra rek ñor ko nag. Foo ko fekk sax ci liggéey buñ la waxul ne kii kilifa la, mën koo bañ a xam, ndax laxasaay gi du ko tekki. Waxtu wu nekk muy ci waañ wi, muy ci ciment bi, muy ci lépp loo xam ne ñu ngi koy liggéeyal Cheikh Ibra, bu ca ñëwee du ñëw rek solo mbaxanaam jëlu kolam teg ci kawam daal di jàpp ne man kilifa laa, déedéet. Day summee ko laxasaayu dugg ci waañ wi, wala bu dee ca maçon ba mu dugg ca maçon ba, wala ca lu mën a doon mu dugg ca liggéey ba liggéey ba jeex, mu soluwaat ay yéreem delluwaat ci ab liggéeyam. Ñun loolu lañ xam ci moom. Moo tax nag ñu bàyyi suñu yite yëpp Touba ñëw teew ji bis bii. Bu doon feneen fu gën a sori tamit danañ fi ñëw ngir teewal ko fi. Dañ koy ñaanal nag bis bii muy def tam ànd kook ay baayam, ànd kook ay magam ak ay rakkam ak ay kilifaam, saa borom doole ko ci dooleel ba lim ci yéene mu def ci lu kawe njortam ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Jërëjëf sëñ Ablaye, ñoo ngi sant bu baax.
Ok mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñi ngi ba léegi ci baas bi nii, ñi ngi toog ak ki nga xamante ni nag mooy borom bis bi, moo woote bis bii nii, dara jaale ko li nga xamante ni mooy wàccaayu màggalu Njar. Moom mi day sëtu sëñ Mor Dia, ndax liñ ko waxee si tàmbali ga, sëñ Maam Mor moom sëñ Mor Dia mooy waajuram. Kon nag xam fonk gi nga xamante ni sëriñ Mor Dia fonkoon na ko bisam bii, mu yemoon nag le 19 bii ñu jëm incha allah rabbi, fii si tund Jandeer, fii si Touba Njar. Moom lañ fas yéene waxtaanal ngir woote na murid yëpp wuyu si nañ ko. Mboolem koo xamante ni mi ngi Kayar, mboolem koo xamante ni mi ngi si bërëb yi wër Kayar, kilifa yi ñëw nañ, ñi nga xamante ni bëgg nañ lu baax ñëpp ñëw nañ. Ñooñu daa mel ne sëriñ bi am na ay kàddu yoo xamante ni warloo na ko ak ñoom, muy kàddu jaajëf, muy kàddu sañ.
Ndeysaan, auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. In kullu man lam yuhibbani mina rijaali wa nisaa'i wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Yaa mu'iin wa bika nasta'iin. Ma'a balaa'i wa ma'a amraadi wa bi ridaaka tanqaadu li afraadi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu ci kàddu ak ci xol, di leen ziyaara bu baax a baax, ngeen gaa rafetal na ziyaar, di leen baal àq, di leen baal, te ñaan suñu borom mi am njéggal te ku mu jéggal nga am ko, yàlla na boole jéggal ci barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax yéen ñi jàkkaarloo ñun ñëpp, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waaye di santaat sunu borom bu baax tey julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di santaat Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di gërëmaat maam Cheikh Ibra Fall Lamp bu baax, Lamp Baabi Muridiin, waaye di sant Sëriñ Mor Dia Njar bu baax. Nuyoo bi nag ak ziar bi Sëriñ Bamba ñoo ngi ciy jiital Cheikh Mamadou Mountakha, moom mi xalifa général des Mourides, di ko ñaan mu yàgg fi lool, ba ci Sëriñ Amdi Modou Mbenda mi xalifa maam Cheikh Ibra Fall. Waaye noonu lañ koy ñaanal Sëriñ Mouhamadou Diagne Sey mi nga xam ne moo fi nekk toog jotaayu Sëriñ Mor Dia Njar ak mboolem njabootu Sëriñ Mor Dia Njar yëpp, gu góor gi ak gu jigéen. Bis bii nag ñoo ngi ciy sant suñu borom baax ci woote gi nu woote te teg ko ci kaw ndigal, di ci waajal bis bi nga xam ne moom la Sëriñ Mor Dia Njar amee woon ngërëm. Jërëjëf Sëriñ Touba, amee woon ngërëm ci bis bi nga xam ni
Mooy liggéey bi mu doon liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Rafal Lamp ci biir diine ji, ba sunu borom dogal mu am ngërëm ci diggante Serigne Touba ak Cheikh Rafal, Serigne bi jox ko ndigal ngir mu koy def ci aw digg 19 ci digg ci tabaski, ngir ñu koy màggal mu dëppook màggaluk Daaru Salaam. Bis boobu bii nag ci Yàlla dogal ñun ñu am ndigal ci Serigne Mouhamadou Dia Amy Seye, moom la ñuy waajal. Moo bis bii ngeen di gis wàccaayu màggaluk Njar la. Te màggaluk Njar kat bis la bopp bisub ngërëm la. Bis la bopp bisub ngërëm la bu bawoo ci diggante Serigne Touba ak Cheikh Rafal ci seenu dund la ko Cheikh Mor Dia dala def ba fii nu toll. Boobaak léegi nag jàpp naa ne toll na benn ko dalee def ak léegi toll na ci 100 at yu manqué fi ne nii tembe ñaar. Waaw, booba ak léegi kon loola lu yàgg yàgg la. Mu diggee woon si lu rëy nag ci képp koo xam ne bis bi ñëw na mu fekk si ko. Sëñ Mor Dia daana ci digg lu rëy ba yeggoon na ci képp ku muy may soxna Bamba daan ci sart ba sart yooya sëyub doomam la ci njëkk a tas ci kaw suuf si laataa mu fi bawoo. Kon bis bii di màggalu Njar bis bu Sëriñ Mor Dia fonkoon la. Fonkeel googii nag la ko kilifa yi mboolem njabootam gi fonk bis bii ba ci sunu wayjur di sëriñ Maam Mor Dia ak sëriñ Abdoulahi Bousso Dia. Ñu gis tolluwaay bi nu amoon ñoom ci màggalu Njar gii nga xam ne seen wayjur moo ci amoon ndigal, ñu leen ci roy nag. Roy googee ñu toppoon seen ginnaaw di leen ci roy moo jur wàccaayu màggalu Njar ci ndigalul sëriñ Modou Dia Amy Seye. Kon loola moo sabab bis bii. Bis bi nag woote nan ñëpp ñëw. Wax dëgg Yàlla mboolem kilifa yi, sëriñ Cheikh Sidi Muxtaar mii toog, sëriñ Baara rëkk day moom sëriñ Tuubaa moo jur wuy juram bu góor, sëñ Cheikh Sidi Muxtaar mii, sëriñ Modou Amdi Yaasin mi ngi fi, sëriñ Modou Fall Abdourahim mi ngi fi, sëriñ Cheikh Fall Bayib Góor mi ngi fi, sëriñ Bassirou Fall Talla Yaasin mi ngi fi. Njaboot yooyee nga xam ne sëriñ Mor Dia Njar amut woon lu dul ñoom, seeni njaboot tey ñoom ñëpp a ngi fi. Dalee ko sëñ njabootu Cheikh Rafal gi, sëñ Modou Moussa Fall, ba mboolem njaboot buntu kër yëpp ñi ngi fi. Képp ku ñëwut am nga yéene teew fii, te ñee ca des dimanche ak jàmm incha allah dinañ ñëw. Kon nag ci biir loolu bàyyi daam bàyyi sëñ Mbay, noo ngi sant murid yëpp, di gërëm murid yëpp. Wax dëgg Yàlla woote bii daal woote nan, ñëpp ñëw nan, ndax it waxuma la tund Jandeer waaye fu ne la nit bawoo ci biir réew mi ñëw ci bis bii, ba Kaolack, ba Touba, ba Ndar, waxuma la soow gii gën ñoo jege, waaye fu ne ci réew mi nit ba woon na fa ñëw ci bis bii ngir wàccaayu Serigne Mor Dia Njar, ngir sàkku ci ngërëm ci biir bisub ngërëm boobee ñuy waajal. Kon nag loola ñu ngi ci sant sun borom bu baax a baax, ndax woote nit ñi ñëw loola yombut, waaye melo wi rek ak bëgg gi rek ak pas-pas bi rek la nu topp ba tax ñoom ñëpp ñëw. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal bu baax sun borom doon leen tawfeex. Serigne Khadim Ndiaye ñoo ngi koy nuyu te di ko ziar te di ko ñaanal Yàlla sun borom ak mboolem njabootu Serigne Mor Dia Njar gi fi teew gépp, ci njiital Serigne Khalilullahi Dia moom Serigne Modou Dia ak Serigne Saliou Dia moom Serigne Modou Dia, waaye Serigne Modou Dia moom Serigne Mamor ak mboolem njaboot yi toftalu seen ginnaaw yëpp. Sant nañ leen, gërëm nañ leen. Serigne Modou Ndiaye Boga, waaye ak ki nga xam ne mooy sunu wëllëre Serigne Babacar mii nga xam ne Wàdd jóge fu sore di kilifa ci biir njabootuk Serigne Abdoulahi Karim, Serigne Abdou Karim Mbacké. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax yéen, wax dëgg Yàlla sëñ Bamba yéen it ci sa taxawaay, ci sa pas-pas, ci sa bëgg, waaye ci jiitu gi nga jiitu ànd ak ñi nga àndal ñëpp ak ñi leen jiite ñëw taxaw bis bi, ñoo ngi leen ciy sant. Dalee ko ci sëñ Mamour Ndaw, sëñ Ali Badrandim, ba ci sëñ Ndonga mbii nga àndal ak sëñ Mbay Jaw ak ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp te di leen gërëm, di ñaan seen taxawaay yàgg. Cheikh Ibra Fall daal liggéeyal ko rek kafe nag, képp ku laxasu di ko liggéeyal nag da nga yegg te di nga mucc. Daana wax naa doom képp ku nekk ca la la war di nga mucc ci li la wër. Cheikh Ibra Fall loolu la daan wax, te yéen Fall doom yéen a ngi ci li ngeen wax sëñ Bamba. Yàlla na Yàlla doon leen tawfeex, doon leen ndimbal, doon leen sutura bu baax. Sunu xol sedd na. Waaw, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.